Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Macha Allah, yaakaar naa bokk na aussi ci beneen actualité. Yaakaar tey ñu dégg am benn kilifa gu taxaw wax ni Buxaari yu Muslim waxuñu dëgg, teg ci kàddu yu ñaaw, am ku ko tontu it moom it ak àgg ba ci sëriñam. Loolu tamit nekk polémique gu xaw a.
Du polémique, da ko tontu, loolu dëgg la, parce que Buxaari yi ak Muslim duñ moroomu baayam, duñ moroomu baayam, duñ moroomu ndeyam, duñ moroomam. Ba mu leen di wax loolu, loolu du dëgg. Dafa am, gis nga réew mi, li tax Yàlla yóbbu mag ñi moo ko xam. Li tax mu yóbbu mag ñi, mag ñëpp dem nañ, mu des fi ñun nag ñu reyante rek, ñun rek fi des. Ñëpp a dem, ñoo fi des. Waaw, yow nga am sëriñ, kooku sax defoon na amoo sëriñ, waaye nga am sëriñ di wax ni Buxaari yi waxul dëgg ak Muslim. Kon koy sëriñ, koy sëriñ, kan mooy sëriñ? Buxaari yi waxul dëgg, Muslim waxul dëgg, kon ko kan moo wax dëgg? Kon kenn waxul dëgg, kenn waxul dëgg, kenn waxul dëgg. Moom moo njëkk a fen, moo njëkk a fen Buxaari, moo njëkk a fen Muslim, parce que duñu moromam. Ay mag lañu, ay kilifa lañu, te ñooñu dañuy sonn ci yonent bi ba génne ay waxam, def ay téere, ñu bind téere yi. Nga taxaw yow gone gu tuuti naan Buxaari ak Muslim duñ, bu leen ko tuddee kilifa, kooku du kilifa. Bàyyi leen kilifa, bàyyi leen bu nit waxee dara ñu ne kilifa. Kilifa du noonu, kooku du kilifa, du dara. Waaw, du dara, parce que itam kuy dal ci kaw Buxaari di ko dal ci kaw Muslim doo kilifa. Waaw, Buxaari Muslim doo kilifa. Kilifa day mat mukallaf, mukallaf day ga ngar dajju li ko Yàlla sant. Waaye yow nga taxaw naan Muslim du waxul dëgg, Buxaari wax ca wax ju ñaaw, mais loolu du dëgg. Ki ko tontu, li mu ko tontu mooy dëgg. Daf ko tontu ba tontu sëriñam. Mënoon na cee bañ a boole sëriñam nag, yem ci moom. Waaw, parce que sëriñam sant ko ko, sëriñam waxloo ko, te sëriñam bu ko yëgee dina koo yedd ko. Voilà, kon donc waru ko na tudd, wanoon na yem ci moom rek. Waaw, mënoon na yem ci moom, waaye nag mer a tax, mer mooy tax a wax li ngay bëgg a wax yëpp. Waaye li mu wax du dëgg, li mu wax du dëgg. Buxaari yi ak Muslim du moromam. Waaw, su bëggee morom na ko wuti, ba mu bëgg siiw na wuti num siiwee, mais siiw ci ay nitu Yàlla yu baax, ñu Yàlla gërëm, ñoo xam ni maara di taal dañoo bëgg yonent bi, gëm yonent bi, sopp yonent bi, jeex tàkk ci yonent bi, nga di leen wax loolu, loolu leen di wax loolu, loolu du wax.
Mu mel na tamit fan yi yaakaar naa ibaadu yi wala ci niñ leen mën a waxee waa ahlu sunna fi mu ne wax nañu ba jëmale ay kàddu yu ñaaw ci Cheikhuna Tidiane Chérifil Fatim. Est-ce que tamit jar na loolu?
Xam nga Cheikh moom da nga koy bàyyi rek ak boppam. Cheikh am na boppam. Cheikh daraam du kale. Cheikh ñoo ko mujj wax lu bon. Dem nañ ba wax ne tariixa Cheikh, Cheikh Tidiane ku mu jiite amoo julli. Dem nañ ba wax loolu. Loolu du dara, dafa tolloog seen reewande rek la ñu. Bul wax ahlu sunna, du wax ahlu sunna, du def loolu.
Wallaahi.
Bul wax ahlu sunna, da nga naan ñi naan ahlu sunna la wala ñenn ci ñoom. Bu dee ñoom ñëpp ñoo ko wax, teguñu ko fen. Bu dee ñenn ko wax, teguñu ko fen, parce que Cheikh du seen morom. Cheikhuna Tidiane Chérif du seen morom. Am na benn bés buur Maroc wax Cheikh ñëw benn àtte bu mu àtte, mu yëg ko, woo ko. Fekk Cheikh dafa waa ji dafa réeral benn xaalisam. Ci douche yi la ko wëcc. Xam naa dafa njambale wëcc xaalis ba. Bi nga xamee ne for nañu xaalis bi, ki koy garder douche yi for ko, ñëw di ko seet, di wër. Waa ji ne ko: "Yow looy seet?" Mu ne ko: "Yow mënoo maa bàyyi, loo may laaj?" Mu bàyyi ko. Mu ne ko: Yow looy seet?" Mu ne ko: "Bàyyi ma."
Gars yi, waa ji génne mbuus, mu ne ko xanaa du li nga, mu ne ko waaw koy, lii laay seet. Yow de, bu fekkee ne sama jabar lii, bu fekkee ne doo ci dem aljana, sama jabar fase na. Ah, ñu ne ah, kon de coow am na. Ñu dem ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne ko atte ñu. Cheikh ne leen, ne ko demal jëli sa jabar, demal jëli sa jabar, dara nekku ci.
Du ngi ñeel fase.
Déedéet. Mu bàyyi ba buur Maroc woo ko. Mu ne ko man li ma wax ci alquran laa ko teg, topp ma nit ñi seen wax yi, man ci alquran laa ko teg. Wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawa. Yàlla nee na ko ku ma ragal, moytu lu bon, bëgg lu baax, def ragal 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 nga, ragal nga jël lu bon. Waaw, kooku kay ëllëg aljana la jëm. Man foofu laa ko sukkandiku.
Macha Allah.
Mu ne ko waa, dégg naa beneen nga wax ko, yow nee nga gis nga sa maam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wan ma ko fii ci palais bi, bu dee dëgg la. Mu ne ko geesul, mu geesul yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek daanu dir. Loolu tax waa Maroc di sonn ci suñu journée tijaan bi, ca la ñu ko commencé ba léegi. Cheikh du moromam, du màppandoom, du seen morom. Gis nga nag, boo reppee ci xare, loo jiñ xem ko. Ku repp ci xare, lum jiin xeeb ko. Dañoo repp rek, waaye buñ duggee ci mag ñi, danañ ko réccu. Mag Cheikh moom jaru kaasal, Cheikh jaru kaasal, parce que ki ngay waxal day génn fee wax leneen, génn fee wax leneen, loolu jarul wax. Da ngay bàyyi Cheikh ak boppam ba xam lu Cheikh ma ne. Foofu ngay xamee li Cheikh ma ne nag, foofu ñu ko laalee ngay xam lu Cheikh ma ne. Du tee nag njabootam danañ wax, parce que kenn du bàyyi ñu xas sa kilifa, kenn du bàyyi ñu wax xilifa sa kilifa loolu loolu. Waaw, kooku moom kenn du ko bàyyi. Waaye nag boo kaasee ba pare, da nga ko bàyyi Cheikh moom, Cheikh fajal boppam. Waaye nag loolu du dëgg, du dëgg, du yoon.
Macha Allah, du dëgg, du yoon. Mu mel na tamit yaakaar naa jamono ji am na lenn loo xam ni ci weeru koor gi démb saa su ne Sénégal mu dem ba siiw fi muy julli fay faat. Mu mel na dan ñëpp mànkoo nañ ci aljuma gi mujj ci koor gi. Est-ce que tamit am na dalil ci alquran wala dalil bi su ci sunna wala ci borom xam-xam yi?
Waaye ñoom ñoo koy def rek, gannaaw dañ koy def baax na. Xam nga julli, julli dafa baax. Gannaaw ñu ngi julli rek baax na. Waaye nag nañ bàyyi xel, nañ bàyyi xel ne fay faat li la rëcc ci julli nga di ko fay, nañ ko bàyyi xel. Xam ne Yàlla waxuwul ko noonu, yonent bi waxee noonu. Da ngay julli kay ba pare di sellal ba pare def fay faat. Waaye damay toog moom neex ma ma julli fay faat, damay toog moom neex ma def sa tasbiya, mais du noonu. Da ñi koy def, ñi ci bëri dañ ko war a sellal, parce que ajjuma ji mujj ñi koy julli baax na, ñi ñu àndandoo julli ko baax na. Waaye itam nañ ko tegee fenn rek, nañ ko teg fa, teg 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 teg, na am teguwaay rek, na am teguwaay rek. Waaw, bonul nag, bonul, dara nekku ci. Ndax yaa ngi nii di naafile, ah, yaa ngi nii di julli, ah, kon kay jeex na. Kon kay ki nga xam ne seen na ajjuma ji mujj mu di ko julli moo gën ki dul julli.
Dëgg la.
Ah, kii julli kay moo gën ki dul julli. Ki nga xam ne mu ngi def lu baax, di julli julli yu baax, ah, kooku kay moo gën ki dul julli. Nañ leen bàyyi ñiy def lu baax ñu di leen yedd, naan leen indi leen dalil, ba pare bàyyi ñi def lu bon. Ah, kii def lu baax ngeen ne ko indi dalil, kii def lu bon nga bàyyi ko noonu. Du noonu. Kii def lu baax da nga koy jaajëfal, encouragé ko, gërëm ko, nga xam ne mu ngi def lu baax. Kii def lu bon nga yedd ko, loolu mooy ndigal, mooy dalil bi. Kii def lu bon yedd koy def. Waaye ana ay na dalil, ay na dalil, lu ñëw ñu ne dalil, lu ñëw ñu ne dalil, luy dalil? Lu baax lu baax rek la. Xummi layla illaa qalila. Waaw, xummi layla illaa qalila, lu baax lu baax rek la.
Macha Allah.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor Daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.